A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi zawi ridwaani wa tamkiin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di fàttali sunu jaayante ak moom, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool, kattanal ko, wéral ko, dëgëral ko, dimbali ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba ci bopp yoon wi. Dëkk bu tedd bii nu nekk, sunu nuyoo dañ koy yëkkati teg ko ci Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Maam Thierno Birahim, di ñaan suñu borom kattanal ko, wéral ko, dëgëral ko, te defal gën ngaa màgg yërmande ak ngërmande magam ya ko fi wutu woon ak wayjur ya, te ñu mën cee tudd ku mel ne Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi fi bàyyi ko bu yàggut. Yëkkatiwaatum nuyoo bu tedd jëme ko ci mboolem mu assasatul Wafa'i bi huquqil iman, ci jaareel ko ci sëñ Kara Diop mi nga xam ne moo doon def présentation bi léegi, ak Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne Yàlla dogal na ba ñoo xamante yàgg na ci njëlbeenu liggéey bi, di nuyu mboolem membre yi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu composé ko. Di sant ak a gërëm ak a jaajëfal bu baax ñi nga xam ne Yàlla dogal na bi ñu jógee Touba ñu ànd ak ñun ci bërëb bu tedd bi, jox ko yitte lool, te buñ ci tuddee Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Jilim Serigne Fallou ak Serigne Bara ne ñu leen lime léegi du jar ñu ci jaaraat, dina mën a yóbbaale ñu ci def ñëpp. Di santaat Yàlla bu baax ci teewaay bi, di sant mu assasa bi ci dalal gi nga xam ne dalal nañ ñu ko ci bërëb bu tedd bi nga xam ne bokk na ci bërëb yi gën a ràññiku ci xam-xam ci anam gi ñu koy defee fi mu ne nii, ci mën nañoo wax ci Sénégal gi yépp. Ndax bërëb la boo xam ne li muy génnee ci xam-xam ci at mu nekk, réew mi mën nañ koy jariñoo ci at moomee ak at yee ko jiitu woon. Ndax bu ñu koy présenté léegi wax nañ ñu ne 2017 la tàmbali, boobaak léegi lu ëpp 360 ci ay boroomi xam-xam jaar nañ fi, ñoo xam ne xëy na bu amee ñu fi jaaraat matul fukk. Kenn ku nekk ci ñoom def fi waxtaan woo xam ne ba fi mu ne nii réew maa ngi koy jariñoo. Loolu nag liggéey bu kawe bu am solo la boo xam ne ñëpp a leen ci ameel njukkal, ñëpp a leen ci ameelu cant. Di ñaan Yàlla suñu waxtaan wi yéeg ca yooyee, lu ci dëng tamit ñu jégal nu ko. Thème bi nga xam ne jox nañ ñu ko jëm ci wàllu yokkute, yokkute goo xam ne warteefu ñëpp lay doon, ba noppi tegu ci ndono li nga xam ne mooy ndonol li ñuy donde ci sëriñ bi, te mooy ndonol lislaam, ak it tolluwaayu jamono. Mu nekk ñaar yoo xam ne jamono bu nekk dañuy jonjoo diggante nit ki li mu am ci ndono, am ko ci aada ak doxinam, ak li nga xam ne moom la ko jamono di indil. Loolu nag neef ci def ba dëppale ko ba pare nag mën cee sukkandiku di am yokkute gi nga xam ne moom la ñu war a am. Loolu mooy li nga xam ne moo tax nu daje fi tey, fas yéene cee weccantey xalaat, fas yéene ko defee nag ci anam goo xam ne rek danañu def kem tolluwaayu kattan ba dégg-dégg bi doon dégg-dégg boo xam ne donga yu nu mel ne ñun danañ ci mën a jàngatante, danañ ci mën a dollikuwante, danañ ci mën a soññante, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñu digal. Mu mel ne nag xëy na ci njëlbeen gi danañu jéem a xamle tuuti ci yokkute googu nga xam ne moo war a tegu ci teguwaay yooyu mooy lan, ak lu war a tax ñu war a wuti yokkute googu, ak naka lañ ko war a wutee. Bu ko defee bu ñu ñëwee ci xamle googu ñuy wax noonu, développement te moo di yokkute, niñ ko xamee mooy lépp loo xam ne nit ki mënu koo ñàkk ci jëmmam, lépp loo xam ne mbooloo mi mënuñ koo ñàkk ci buñ àndandoo, loolu la ñuy wooyee développement. Mu mel ne nag def nañ ko ay pàcc pàccaan yu wuute yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk rek mat na temu boppam, ndax nit ku nekk ginnaaw benn mission moom la ñu am, moo tax ñu wàcc ci kaw suuf. Li tax suñu borom wàccee ñu lenn képp la, mooy ñu di ko jaamu. Kon lépp loo xam ne lu ñuy yëngal la wala ñu koy dox ci kaw suuf, Loola dafa war a ñëw rek di dimbali li nga xam ne mooy li tax ñu wàccee nu fi. Kon mboolem yi nga xam ne ñoo làmb jëm kanam googu, te ñu mën cee tudd lu mel ne sàkku xam-xam, ndax day lu mënta ñàkk ci doomu aadama te mooy tax ak dundam mën a ñoŋ. Ñu mën cee tudd lu mel ne wàllu wér-gu-yaram, mën cee tudd lu mel ne kéew mi nu wër, mën cee tudd tamit doomu aadama bu nekk mbatiitam, te mooy li ñuy wax saqaafa. Loolu yooyu mooy yi nga xam ne ci tënk ñoo composé baat bi ñuy wax développement. Lu tax nag ñu boole ci mu tegu ci sàmm ndonali dëkk bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane di Touba Guéné, borom mi ko sancoon daf ne woon am koomam mooy téere bi Yàlla bi ak hadis. Kon luñ koy doon ne lu mu mën a doon du génn loolu te mooy lislaam. Te ginnaaw téere bi ba dëkk bi ba mu koy sanc, dara taxutoon mu sanc ko lu dul jaamu Yàlla, loolu képp taxoon mu sanc dëkk bi. Kon bépp yëngu-yëngu bu ñu fay def mbaa lépp lu ñu fay wax, ndono li dafa war a delluwaat ci sàmm loolu nga xam ne moom la taxoon mu sanc dëkk boobu. Kon day mel ne sàmm googu ñu koy sàmm nag, lépp lu jamono indi du dàqonteeg moom, ndax it lépp lu jamono indi du dàqonteeg moom, ndax bi ñu suñu borom di wax wa saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jami'an minhu inna fi dhalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Suñu borom tàggatal nañu ñu mboolem li nekk ci suuf yi, mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf si, lépp mu tukkee ci moom. Mu tàggatal ko nag ngir lan? Ngir ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy tafakkur, maanaam dañuy xóotal seeni xel ci xalaat. Sëriñ Tuubaa tamit loolu la ñu wax ci Matlabul Fawzayni: waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Wa mawdi'al fikrati day dëppoo kon li suñ borom di wax foofu li xaw mi yatafakkaruun. Ginnaaw daf noo wax ne li mu tàggatal doomu aadama yi ci asamaan yi ak ci suuf si, tàggatal na leen lépp, waaye nag ñeel ñi nga xam ne dañuy xóotal seeni xalaat. Sëriñ Tuubaa nag sàkku ci dëkkam boobu mu doon dëkk bu ñuy xóotale ay xalaat, programme xalaat di fa am. Xalaat yooyu nag jamono bu nekk dañ ko war di weccante, jamono bu nekk dañ ko war di suuxat, di ko dundal, ngir li nga xam ne mooy ndonal sëriñ bi ñu gën a mën a dugal suñ loxo ci li koy sàmm, ndax loolu warteef la ci ñun. Ginnaaw bi ñu jéemee xamle tuuti as lëf ci loolu ñu wax noonu ci thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey, ñu war a dugg ci kon lan moo war a tax ñu war a soxlawoo jëm kanam jamono bu nekk. Loolu dafa bokk ci dundub doomu aadama. Doomu aadama ci boppam la moom la suñ borom mooñaale, muy doon koo xam ne doomu aadama la suñ borom mooñaale mu doon koo xam ne jamono bu nekk day dox di jëm kanam, du taxaw ci benn bërëb, du taxaw ci benn xalaat. Aadama alayhi salaam bi ko suñ borom di wàccee ci kaw suuf, booba yii nu fi gis yépp amu fi woon. Lépp ci mi ngi sukkandikoo ci ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy xel mi suñ borom def ci bopp doomu aadama, waaye ba noppi nag jox ko mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne mënu koo ñàkk ngir mën a jëm kanam. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, mbooleem loo xam ne doomu aadama mi ngi koy yittewoo ngir jëm kanam rek, suñu borom jox na ko doomu aadama boobu. Kon loolu bokk na ci li war a tax ñu gën a jëm kanam, ndax jëm kanam googu ñuy sàkkoo def dafa mel ne kon ak cant la, yëg suñu borom la ci tawfiix ak xéewal gu rëy googu nga xam ne seppi na mel mbindeefam mii di doomu aadama ci mbindeefam yu bari yi nga xam ne kenn xamul nu mu toll, jagleel ko loolu, jagleel ko am xel, ba noppi jox ko mboolem jumtuwaay yi nga xam ne mën na cee sukkandiku ngir mën a jëm kanam. Bu ko defee bu boobaa lépp loo xam ne def na ko ci xel moomu, sukkandiku ko ci jumtuwaay yi ko suñ borom jox, loolu day delluwaat ba tey doonaat jëfi suñ borom joo xam ne kuy settantal war ngaa sax dàkk ci di ci sant suñ borom. Bokk na ci yooyu mooy mbooloo bu ñu dëkkee doon ñetti nit mbaa ñeent mbaa juróom mbaa fukk mbaa téeméer, nu seenub dëkkuwaay di toll rek noonu lañ war a sàkkoo am yokkute gu tollook ñoom. Lu ko mooy bu dëkkuwaay bi demee ba jiitu yokkute gi, jafe-jafe day am. Bu dëkk mbooloo mi di yokk di dem, li leen war a gunge ci li nga xam ne mooy tax ñuy wax développement yeex leen a dab, Mbooloo ma di yokk mu yeex leen a dab, bu boobaa dund wi day mujj ami jafe-jafe. Te loolu seetlu nañ ko ci dëkk yu baree bari. Touba gii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee xaw nañ ko faa seetlu, ndax day dëkk boo xam ne màgg gi daa gaaw lool ba jiitu li ko war a gunge ci lu doomu aadama war a soxla, ba tax na tey jii bari na ay xeeti jafe-jafe yoo xam ne loolu moo ko sabab. Dinañ feeñ ci biir waxtaan bi. Li nga xam ne tamit bokk na ci yi nga xam ne moo war a tax ñuy soxlawoo ak yokkute saa su nekk, mooy bokk na ci li ñuy dimbali ba nga xam ne mission bi nga xam ne moo tax ñu wàcc ci kaw suuf, te wax naa ko léegi, te mooy jaamu Yàlla, ñu mën koo jekku. Waaye jekku ko ci anam goo xam ne nag kenn du ñëw koo xam ne bokkut ak yow pas-pas wala mu bokk ak yow gis-gis, jàpp sab loxo di la wammat moom ca nam gisee wala ca la muy fas, te fekk booba mën naa am loolu gënut ci yow. Te loolu boo góorgóorluwut taxawal sa bopp ci yi mënta ñàkk ci yow, nga def ca lañ ca man lépp, bu boobaa dana am yoo xam ne faaw da nga koy jël bàyyee ko ñeneen, ñooña yor ko di la wammat, te fañ la jëmee du bokk fa gën ci yow. Loolu bokk na kon ci li tax ñu war a taxaw ci yokkute goo xam ne dañ koy teg ci ndono li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyee ba dem ba noppi nag dëppale ko ak doxinu jamono. Bu ko defee nag kon day mel ne ginnaaw bi ñu duggee ci loolu ba noppi, dañuy daal di jàll directement ci li nga xam ne moom la ñuy wax. Kon léegi naka la ñu war a tax amale yokkute googu? Yokkute googu naka lañ ko war a amale? Bu ñuy seetlu danañ gis ne tabax bi, te Tuubaa ab tabax la, sëñ bi li mu ko wax ci Fawzayni bari na: wajaxal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Ñaan suñu borom tabaxam bii di tabaxub xam-xam, di tabaxub dundal sunna, li mu ko wax bari na ci anam yu baree bari. Tabax boobu nag kon day mel ne ñun ñii fekk nañu tabax bi taxaw, ñu fondement ko, taxawal ko, yëkkati ko ba àdduna bépp di ko tudd. Ndax tey jii foo waxee ci àdduna bi murit, ñu ne la modèle de développement bi nga xam ne moom la yoonu murit amee. Yoonu murit anam gënu jaar bay sottal yii ñuy sottal, loolu ñëpp a koy waxtaane. Kon day fekk ne fekk nañu bu tabax bi, bu mbir mi doon ab tabax, tabax bi taxaw na ba am li mu war a am lépp ba ñëpp di ko séen. Li war a doon sunub liggéey kon, te mooy ndono loolu ba tey, mooy fexe ba góorgóorlu sàmm ko ba ab dara du ci xoosu, dara du ci fell, ba noppi tamit saa su nekk ñu di ko yokk, muy gën a jëm ca kaw, di gën a jolli. Loolu nag warteefu képp ku yaakaar Serigne Touba la nga dugal ci sa loxo. Loolu moo tax mu nekk masuuliya jamaaiya. Bu ko defee nag loolu ngir mu mën a nekk, faaw nu am yu nu bàyyi xel. Bokk na ci yooyu mooy jamono ju nekk war nañuy nemmat ak a settantal ak a xool bu baax suñu yéene, jan yéene lañ am. Ndax développement day loo xam ne ci àdduna bi, yokkute day loo xam ne ci àdduna bi, ñaare ñi ko suñ borom taw féexale dëgg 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 te amuñu lu leen gaaw rek daal dinañu bew. Walaw basata allahu risqa li ibadihi labaxaw fi l ard. Ndax ñaare wërsëg bu yaatoo te àndut ak pas-pas bu ko lal aku gëm ak nit kuñ defar ba mu defaru, bu ko defee bu boobaa rek la cay topp mooy nit ki mën na ko yóbbee mbewte wala mu yóbbee ko muy jëf loo xam ne day génn ak topp. Kon loolu moo tax saa su nekk war na ci noonu ñuy yeesal ak a nemmat suñu yéene ci jëf gi ñuy jëf, jàppaloo gi ñuy jàppaloo ngir di ko liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ak di def pexe yoo xam ne day tax dëkk bi di gën a yokk, di gën a jëm kanam. Bu ko defee day mel ne day bokk ci yooyu ba tey li nga xam ne jot nañ koo am, li nga xam ne dëkk bi jot na koo am ci ay laytaay. Léegi ma wax ko léegi, misaale ko ci tabax boo xam ne def nañ fondement bi, yëkkati nañ ko ba tabax bi taxaw ba ñëpp di ko séen. Loolu mu jot a am dañ ko war a fonk, dañ ko war a xam, dañ ko war a sàmm. Danaa ci tudd ñett yoo xam ne jot nañ koo am. Bu njëkk bi mooy ak bennoo. Sëriñ bi liggéey na ci taalibe yi ak bennoo goo xam ne néew na nga gis mbooloo mu toll ne mi topp ci ginnaaw sëriñ bi ci àdduna bépp ba noppi am bennoo gu mel noonu. Loolu nag jamono bu nekk bu ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci yokkute ci anam gii ñu koy waxtaanee, war nañoo sampaat bennoo googu, dëgëral ko, soññee ci, bàyyente ci xel. Ndax yi ñuy wax ni li ci ëpp solo mooy yëg-yëg bi maase ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la mbir mi soxal, ba kenn ku nekk mën a jàpp ne sa yëf bopp la, kenn ku nekk jàpp ne ab birig nga ci miir bi nga xam ne mooy doon miir bi ñuy nawee mboolem ko topp ci ginnaaw sëriñ bi. Birig boobu nag da ngay fexe ba gën caa rafet, gën caa nes nesi, ba buñ ñuy tudd, buñ la xoolee rek xam ne yow mii fii ngay wuyoo fa nga bokk. Kon day mel ne Bennoo googu lu ñu war a samp la, lu ñu war a dëgëral, lu ñu war a gën a bàyyi xel la. Beneen bi ci toppaat mooy kilifteef gi. Mboolem ñi nga xam ne dañuy xalaat ci àdduna bi ci ak yokkute ak askan nan la ñuy doxee, li muy bëgg bëgg koo am te buñ ko amee mën caa sukkandiku ba mën cee wéyal seeni xalaat, mooy am jenn jëmm joo xam ne moom la ñëpp yi déglu. Jenn jëmm joo xam ne moom la ñëpp yi déglu. Ñoom nag lañ cay dolli mooy mu doon jëmm joo xam ne danañ ko mën a jaarloo fa ñu bëgg, di ko mën a defloo, di ko mën a dindiloo. Bu ko defee moom it muy mën a defloo mbooloo ma topp ci ginnaaw. Mu bokk ci yi ñu war a sante Yàlla bi nu Yàlla taw fee xelee ay jëmm yu nekk ci sunu kanam, ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Te ku ne rek sa xel di dal ci moom saa su nekk, ku nekk di bëggee ci moom ci ab taxawaayam bu dëgër boo xam ne ak fi nga xam ne fi la féete mboolem ko yaakaar sëriñ bi. Kon dëgëral kilifteef googu dafa bokk ci yi nga xam ne bu ñuy wax wàllu yokkute di développement gu tegu ci sàmm ndono ak doxinu jamono, faaw ñu bàyyi ko xel, ndax mooy kiiraay, mooy kaaraange gi nga xam ne tey fu ñuy tudd yoonu murit di fa joxe exemple ci wàllu développement, lu mel noonu moo na ko may. Beneen bi ci toppaat te mooy ñetteel bi ci ñett yi ma doon wax léegi, mooy lu jëm ci wàllu xidma, te mooy di ñaq di liggéeyal jullit ñi te Yàlla rek tax. Loolu dafa tumuranke tumuranke goo xam ne buñ séenee ko koy def sax dëgg-dëgg dañuy jàpp ne kii daa am lum lal ca biir, waaye lii du yàllay kese, du Yàlla, ndax tumuranke gu mu tumuranke. Nun nag xëy na li tax seetlu wuñu tumuranke googu mooy tawféex ju ñu suñu borom defal ci sëriñ bi, sëriñ bi nampatal ko ci taalibe yi bañ di ko dund, muy daw ci suñu yaram ba jamono bu nekk ñi ngi yëngu ci liggéeyal jullit ñi. Dañuy dem sax daanaka ba boorut seetluwaat di yeesalaat sa yéene, mën ngay dem ba duutoo ko bàyyi xel te fekk yaa ngi ci biir liggéey boobu. Te fii nu toog di waxtaane tey waxtaan bii, ñi ko taxawal ba mu agsi fii ci biir loolu la dugg, te mooy di liggéeyal jullit ñi te Yàlla rek tax. Ñett yooyu kon day bokk ci ñett yi nga xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax daa bokk ci yiñ jot a am ba noppi te ñi ko amagut bëgg nañ koo am ngir mën a dox, te Yàlla defal nañu ko ba noppi. Kon jamono bu nekk war nañoo taxaw temm ci luy dëgëral bennoo gi, taxaw temm ci luy dëgëral kilifteef gi, taxaw temm ci luy tax ñu mën di wéy di takki ndigg yi, di xidma, di liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek tax. Bu ko defee yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel tamit mooy tolluwaayu jamono ak yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Ndax dafay mel ne bu mbooloo xasee ba agsi fenn fi, ba tabax bi yëkkatiku ba ñëpp di ko séen, ñëpp di ko tudd, ñëpp di ko joxe misaal, beneen sas wu rëy day daal di judduwaat teguwaat, te mooy nu ñuy def ba dugal suñ loxo ci la koy téyee ca kaw, di ko yokk muy col-col yi di gën a rafet, di gën a jariñ àdduna bi. Loolu nag daf cee bokk mooy nga xam fi jamono toll, daf cee bokk mooy nga xam fi nga jóge, fi nga toll ak fan nga bëgg a jëm. Loolu day yoo xam ne des ko war a boole ci waxtaan yi nga xam ne moo aju ci wàllu yokkute gi nga xam ne moom la ñuy wax. Te bu ñu waxee yooyu, loolu mooy tax nga man di teel a waajal, nga man di teel a waajal ne man day maa ngi toll fii ren jii, fii ak 25 at, fii ak 30 at fële laa bëgg a jëm. Bu ma ciy joxee misaal, l'an 2000 ak léegi 25 at la. Bu ñuy seetlu mboolem jumtuwaay yi nga xam ne moom la nit di sukkandiku ngir yi mënta ñàkk ñu mën koo am, ñuy seetlu l'an 2000 fan lañ ci tolloon, xool 2025 bii ñu nekk nii fan lañ ci toll, mën nañoo jox ab xalaat ne kon buñ demee 2050 buñ soppiwut aw doxin fan la ñu war a àgg. Te bu boobaa bu ñuy àgg 2050, Yàlla nañ ko fekkee jàmm, bu boobaa ñaata nit la ñuy doon? Touba gee ñaata nit a fay dëkk bu ñuy àgg 2050? Bu ñuy àgg 2050, at mu nekk ñaata nit ñooy màggal si? Bu ñu fay àgg ci jàmm, ñaata oto ñoo war di daw ci biir dëkk bi, ñaata charrette, ñaata, ñaata, ñaata? Kon ci misaal loolu daf lay daal di jox ci gàttal gis-gis boo xam ne bu ñu war a am la ci jëm fu sori, mooy tax li ñuy waxtaane ak yëg-yëg yi ñu war a bokk yëkkateendoo ko, war a jàppandoo ci dëkk bi, war a jàppandoo ci ndono li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, ñu gën a mën cee am gis-gis. Li tax may wax loolu mooy ñi ngi xayma fi mu ne nii ne Touba ñu ngi ci 1 million ngi nit ak genn wàll, donte boo demee ci li ñuy wax chiffre officiel yi, ñi nga xam ne ñooy wàññi dëgg-dëgg matu ko. Ñëpp xam nañ ne tamit lu jëm ci wàllu recensement, te mooy jéem a lim ñu dëkk ci dëkk bi, am na ay mbir yu koy bloqué. Ba tax na dëgg-dëgg niñ ko war a amee des na, waaye teewut ànd ak loolu yëpp ren jii biñ koy defaat am na yokkute yu mag a mag. Moo tax sax ñu ne département Mbacké mooy département bi ëpp aw nit ci biir Sénégal fi mu ne nii. Bu fekkee sukkandiku nañ ci Ñi nga xam ne ay xaymakat lañu, ñu koy wax ay statisticiens, moo xam waa ANSD lañ wala ñeneen, ñu xayma ne bu ñuy àgg 2050 Sénégal danañ nekk 30 millions ngi nit ak juróom. Bu boobaa mën ngaa wax ne kat manees naa xayma ne population wu Touba dana àgg ci 3 millions ngi nit. Fi mu ne nii ñuy waxtaanee, bu ñu seetloo biir Touba, mboolem yañ fay jëfandikoo, te ma wax ko léegi te nga xam ne moo làmb développement, moo xam lu jëm ci wàllu njàng mi la, wàllu wér-gu-yaram, lu jëm ci wàllu infrastructure, moo xam ay yoon la, moo xam ay bâtiment la, moo xam lu mu mën a doon, lu ci nekk rek da ngay gis ne fi mu ne nii la fa am doyut, te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi. Li nga xam ne moom la dëkk bi am doyut, te dafay mel ne ni muy yokkee, wax naa ko léegi ci biir wax, yeex na yeexaay boo xam ne lu mbooloo mi gën di yokku, loolu ñuy soxla di gën di manqué. Kon loolu daf lay jox gis-gisum ne baral jéego yi te dox jëm ca kanam, xalaat fu sore sore sori, ndax Touba dañuy faral di wax ne dëkk la boo xam ne bu mbub moo ko nattal tey, bu doxee tuuti rek da koy daal di cëkk. Fi mu ne nii ci tolluwaay bi xayma nañ ne Sénégal 100 boo ci jël 33 nit ñi bu màggal Touba jotee danañ màggal si Touba, wala boog boo boolee li dëkk Touba ak li màggal si ci 33 nit lay doon ci téeméer bu nekk, muy 33%. Loolu nag bis bu ñu àggee ci nekk 35 millions d'habitants ci biir Sénégal, bu boobaa loolu dana toll ci 11 millions 500 mille, 10 millions ngi nit ak benn ak téeméeri junni yoo xam ne danañ dugg biir Touba di màggal si. Ndax bu boobaa bu ñu fekkee ñu toll ci organisation bii nga xam ne boo xalaatee ci 25 at yi ci suñ ginnaaw, di nga gis ne mënee suta wax ne doxut, waaye dox bi yeex na ba mel ne lu doxut. Léegi nag boo ko méngalee kon ñu war a doxaat yeneen 25 at yoo xam ne mbooloo mi noonu lay toll, te farlu wunu ci dajale yitte yeeg xalaat yeeg pas-pas yi gàttandu ko, bu boobaa naka lay demee? 10 millions ngi nit ak benn bu ñu bëggee dugg biir Touba war faa def 3 fan, bu boobaa lan la ñuy dund? Loolu dafa war a bokk ci li yee suñuy xalaat ak yëg-yëg yi ngir ñu gën a taxaw ci masuliya jamaaiya bi nga xam ne ci ñëpp ñun ñi ñëpp la war. Mu mel ne tamit ci wetu yaatuwaayu dëkk bi, Touba dëkk la boo xam ne bu weesoo 30 000 hectares yi nga xam ne mooy titre foncier bi, yaatu na yaatuwaay bu rëy rëy boo xam ne sax léeg-léeg nit dana dëkk Touba lu yàgg te du ci bàyyi xel. Boo doon joxee misaal, nga tàmbalee ci centrale électrique ba nekk fële ca yoonu Ngaabu, quartier ya ko féete ginnaaw, ba ngay dem ginnaaw Jaalibatul Maraaxib jëm Tawfeex Buso, diggante boobu am na ci diggante yoo xam ne boo ci doon jaar ci kaw nga xam ne luy naaw la, bokkut ak yoonu suuf, dana mat 20 kilomètre. Kon boo ko jaaroon ci yoonu suuf di jaar ci jadd jadd yi ak mbedd yi, bu boobaa mën naa mat 30 kilomètre, te lépp ci biir dëkk bi la nekk. Loolu daf lay jox dayob Touba ni mu toll ci nga ci ak li nga xam ne moom lañ fi war a def, li mu laaj ngir nekkin wi ci dëkk bu toll noonu war koo am. Kon saa su nekk rek jubluwaay bi mooy ñun ñi nga xam ne taalibey Serigne Touba lañ, te kenn ku nekk ci ñun di warteef ci yow nga war a dugal sa loxo ci biir dëkk bi, war cee liggéeyal sëriñ bi, nga xam tolluwaay bi fan la toll ak li ñuy xaar nan la toll. Kon day mel ne lu jëm ci fichier, lu jëm ci fixé ay objectif yoo xam ne dafay tegu ci gis-gis bu sori, loolu daf ñoo war di gunge. Te fondement bi ñuy waxtaane, tabax bi ña ko fondé woon yëkkati tabax bi ba mu kawe, ñoom bàyyi woon nañ ko xel bu baax, bàyyi woon nañ ko xel ci anam yépp, ba lu ci nekk waajaloon nañ ko ci anam goo xam ne bala ko dëkk bee jot dana yàgg. Waaye day mel ne ci at yu mujj yi da cee bari yoo xam ne nun ñi nga xam ne responsabilité bi mi ngi ci kaw, ci suñ kaw, bu ma nee nun mooy ñun jamono rek, léeg-léeg nag da ciy am yoo xam ne des koy misaal, am ci yoo xam ne moom làmmiñ du ko laal. Waaye da ngay gis ne taxawaay bi ci waroon dëgg-dëgg bañ mën a sàmm loolu ba mën a wéy di dund ay at, jëlele naa nu def ko, waaye da cee bari loo xam ne sax dañ ko faf màbb. Te loolu settantal yu ndaw lay laaj rek pour nga gis ko. Bokk na ci yi nga xam ne tamit nag war nañ koo bàyyi xel, mooy bañ rek sukkandiku ci liggéeyu mag ña jiitu woon, ñi nga xam ne ñoo defoon fondement bi yëkkati tabax ba mu kawe. Jamono bu nekk ñuy waxtaane liggéey yu am solo yooyu ñu defoon, di ko béggee rek doy loo loolu. Ndax bu boobaa kon day mel ne ñoom dañoo liggéeyoon liggéey yu kawe jox nu nun nu war a liggéey jàllale ñeneen, waaye bi mu agsee ci nun nag Noonu danoo taxaw rek di rafetlu ak a sant ak a gërëm ak a jaajëfal ñëweyoon ba fa fàtte ne nun war na noo def. Loolu nag alhamdulilah, ma def na cee sant Yàlla bu baax, gën a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax mi ngi ciy taxaw taxawaay yu ñëpp a mën a teg bët, man koo seede. Waaye kenn ku nekk ci ñun nag da ngaa war di settantal ak a xool sa bopp, di xool yow loor ci doon, foo ci taxawee, noo ci war a taxawee, ndax dëgg-dëgg yaa ngi remplir sa rôle, maanaam yaa ngi matal sa warteef ak sa warugar bi nga xam ne moo la war ci loolu. Bu ko defee nag kon xëy na mënees naa jéem a dugg tuuti ci yi nga xam ne benn benn mooy yi nit mënta ñàkk ngir yokkute googu ñuy wax, ngir doomu aadama li tax suñ borom wàccee ko ci kaw suuf te mooy jaamu ko, loolu mu gën koo mën a jekku, gën a mën a gën a mane ak boroomam, waaye gën a mane ak i moroomam, gën a mane tamit ak li ko Yàlla boole ci kaw suuf yépp ci ay ndundat. Bokk na ci yooyu mooy jàng am xam-xam. Jàng am xam-xam loolu jéego yu rëy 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 yu kawe Touba def na ko ci, jéego yu rëy rëy yu kawe mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci sëriñ bi, moo xam ñu nekk sax biir Touba wala ñu nekk feneen ba ci dëkk bii nu nekk tey jii, jéego yu rëy am na ci yoo xam ne ñëpp mën nañ koo seede. Mën nga cee jël firnde, xam ngeen ne atum tubaab ñaare buy jeex, buñ demee ba ci weeru mujj wi ñu koy wax weeru décembre, rawatina ci ay bis gu mujj ga, boo wëndeelu woon ci réew yi yu baree bari ci àdduna bi ba ci biir Sénégal gii, nga dem ci dëkk yu mag yi, bàyyi ba guddi nga dem fa xool, boo noppee nga ñëw Touba guddi xool, bu boobaa da nga gis wuute gi nga xam ne yar nit ak jàngal ko dëkk bi am na ko. Ndax moment yooyu jamono yooyu jamonoy caaxaan lay doon, jamonoy fo lay doon fu bare bari ci àdduna bi. Boo ñëwee ci dëkk bi da ngay fekk mu ne selaw ba da ngay laaj sax, yow boo xamul sax mën ngaa ne ndax ñii yëg nañ ne fi mu ne dañoo toll ci feeti fin d'année. Misaal mu mel noonu nga mën a joxewaat nag mu dib safaanam ci bu weeru koor ñëwee. Guddi yi nu toll, ku bàyyi ba guddi gi doog a tàmbali diggante 10 heures jàpp 11 heures ak 9 heures, nga wëndeelu ci mbeddi dëkk bi ak dëkk yi nga xam ne yépp ña fa nekk Serigne Touba leen defar, nga déglu jàkka yeeg jumaa yi, da nga am xol bu sedd guyi, da nga am xel mu dal, waaye da nga gën a amaat, sa xol dana gën a seddaat, sa yëg-yëg dana gën a yëkkatiku, sa bëgg Serigne Touba dana dolliku, ndax da nga xam liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko alquran, ndax da ngay dégg ni alquran ji jollee fu nekk. Loolu ndam la lu rëy rëy loo xam ne fierté la, wante nag noonu mu yëkkati ko ba ca kaw ba ñëpp di ko séen, noonu lañ ci war a xare tànk tubéy mu wéy di dox ba saa su nekk rek muy gën a jolli di jëm ca kaw. Mu mel ne kon bu ñu leen tuddee, bu ñu tuddee am njàng, faaw danañ ci beral ak cant ak ngërëm lu yaatu mbooleem ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci daara yi di jàngale alquran, te mooy sëriñ daara yi. Liggéey yu ama am solo la ñuy def, loo xam ne yoo xam ne li ëpp ci nun amatu naas, ñun ñi nga xam ne ñooy population bi, niñ ko war a bàyyee xel sax des na ni ñu leen war a bàyyee xel. Kenn ku nekk ci ñun bala nga woon a xam seenub dayoo rek, nga fas yéene woon a xëy toog ci daara di bindal donga yi, di leen sa, di leen déglu, di toppatoo, fas yéene koo def yendu ci, def ci ay bis, def ci weer, def ci at, def ci ñaari at, def ci ñetti at, def ci fukki at. Bu boobaa da nga xam lan mooy dayob jàngalekatu alxuraan yi nga xam ne ñoo féetewoo ci daara yi. Mu mel ne nag am na yu nuy xaar yu baree bari, ndax bu fekkente ne fi mu ne nii ci Touba toll na ci 2000 daara wala 1994 ñoo fa nekk, luy tolloo 120,000 ak 25,000 donga moom la daara yooyu jël. Loolu lim bu baree baree bare bari la, waaye buñ jàngatee bu baax danañ gis ne ba léegi des na lim bu bari boo xam ne àgg nañ ci war a jàng te nekkuñu fenn. Loolu benn la. Beneen bi ci toppaat tamit mooy danañ seetlu na léegi kat jàng dafay bëgg a tàmbalee doon loo xam ne lu cher la ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ndax fi mu ne nii li fa nekk ci ay école toll na ci 366, moo xam école buy jàngale français la, wala buy boole arabe ak français, wala buy def arabe kese. Ci biir 326 yooyu, 29 ñoom dong ñoo ci li ñuy wooye école publique, te mooy bërëbu jàngukaay boo xam ne ñépp a ko bokk. Yi ci des yépp nag toll ci 300 yu manqué ñett, yooyu ay privé lañu, te ñooñu mooy ñi nga xam ne boo fa dugalee sa doom weer wu nekk day am lu cay warlu. Donte nag waajur wu nekk warteef la ci moom, ci kawam, ci aw loosam la gàllu Lay jàngal doomam, la koy yar, la koy toppatoo. Waaye fexe ba mbooloo mi lëkkaloo, jàppante, dajale yëg-yëg yi, dugal suñu loxo ci mbir mi, ba ku mu rek ku am doom joo xam ne àgg na ci war a jàng, ñu fexe ba mu jàng. Loolu day mel ne masuuliya la boo xam ne ci ñëpp lay delluwaat. Kon loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax. Bu ko defee nag, boo boolee limub donga yi nekk ci daara yi, nga yokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci école yi, dafay toll ci 100,085 donga yoo xam ne ñii 225, wala boog 125,000 ñi ngi ci daara yi. Li ci des toll ci 10,000 ak wala boog 60,000, 60 000 yooyu ñoo ngi ci école yi. Boo ko boolee dafay nekk 100,085, 185 000 donga yoo xam ne fi mu ne nii ñii ñi ngi ci daara yi, ñii ngi ci école yi. Boo ko comparé nag ak li nga xam ne moom la ñu waroon a am, te xëy na xayma yu wóor sax amu ci, da ngay gis ne rek daanaka ci xaaj la ñuy doog a toll ci li ñu war a am. Loolu moo sabab ngay gis jamono bu nekk lim bu baree baree bari di bàyyi ko biir Touba, di gën di dem Mbàkke wala dëkk yi wër Touba di fa jàng ci. Te loolu masuuliya la boo xam ne ñëpp war a maase bàyyi ci xel. Bokk na ci yooyu tamit nag mooy, te mooy li ñu doon wax léegi, sàmm ndono li te méngale kook doxub jamono. Touba kat dëkkub jaamu Yàlla la, dëkkub alquran la, Touba daara la. Daara jooju nag buy màgg day àgg foo xam ne day yittewoo yeneeni jumtuwaay yuy dëgëral daara ji. Te dafa bokk ci jumtuwaay yi dëgëral daara ji mooy yeneeni xeeti xam-xam yoo xam ne mën nañ koo jëli feneen, ñëw sukkandiku ci, mën cee liggéey luy tax nekkin wi gën a mën a ñoŋ. Mën naa ci joxe misaal mu ndaw. Fi mu ne nii, léeg-léeg mu am koo xam ne xam-xamam daa màcc jëm ci wàllu paj, di ab docteur, doon spécialiste bu mag, ñu war ko affecté Touba, mu gàntal. Ba loolu mën naa jur sax ay wax. Lu tax muy gàntal mooy moom amaana du jullit, wala bu dee jullit tamit mën naa am mu doon jullit boo xam ne xaw naa sàggan tuuti. Mën naa am moom dana am yu muy jëfandikoo yoo xam ne bu ñëwee ci dëkk bi du ko mën a am. Mën naa am soxnaam am na nu muy soloo noo xam ne bu ñëwee ci dëkk bi du mën a soloo noonu. Mën naa am doomam da doon jàng tubaab ba àggoon fenn ci école ci benn niveau, te bu ñëwee fii du am fu ñu ko mën a dugal, wala faaw muy déplacé waat di dem fu sori ngir mën a jàngi. Mën naa am sax ak yeneen ak yeneen yu ciy dolliku, te yooyu moom wóor na ko ne bu ñu ko affecté fii na mu ko bëggee du ko mën a amee, mu gàntal. Kon dafay mel ne am na lu ñu xañ nit kooku, te bokk na ci li tax ñu war a taxaw ci sàmm ndono li ak dox doxub jamono, mooy fexe ba koo xam ne yëg-yëg bi sëriñ bi bëgg ci dëkk bi moom la am, gëm-gëm boobu la am, kooku buñ ko soxlaa ci xam-xam boobu mu mën a ñëw taxaw. Ngir loolu mën a nekk nag, faaw ñu jaarale ko ci bërëb yi ñuy jaarale keneen koo xam ne du jullit, wala bu dee jullit tamit moom sàmmante wut ak yooyu, ba mën a am xam-xam bu mel ne ba mu am ba tey buñ ko soxlaa mu mën a ñëw taxaw. Nu mel noonu ngay fekkee gynécologue di xam-xam boo xam ne ci jigéen lañ la jëm, nga gis góor di ko def, léeg-léeg mu di ko def jigéen, te mën naa am ñàkk pexe mooy tax daruur ya lor dëgg mënu ci yóbbu, te mën naa am bu fekkonte ne nangu nañoo yaatal loolu, loolu mën nañu cee dimbali. Loolu kon daf ñuy jox idée bi ci ne xeeti xam-xam yii bu ci am njariñ warees na koo jël, ndax loolu daqante wut ak njàngaleem sëriñ bi, te loolu daf cee bokk, mooy li ñuy mën a dimbali ci nga xam ne moo nekk suñ kanam, boole ndono li ak li nga xam ne moom la jamono indi. Buntu boobu ma ne soon na cee des, waaye li ñu war a waxtaane xaw naa yaatu tuuti, kon ñu jàll ci li jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Li ñu waxoon léegi ci njàng mi mën nañ ko wax ci wér-gu-yaram tuuti, ci jëm ci tàmbalee ko ci bërëbu fajukaay yi, li ñuy wax carte sanitaire ak plateau médical yi nga xam ne ñii xool ak a saytu wér-gu-yaram yi mu war a tëdd ci dëkk bi, lu ci nekk waajal nañ ko, nos ko ba xam ko. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo yor wàll googu ci àdduna bi, ñu koy wax Organisation mondiale de la santé, wax nañu ne nit ñi bu ñu dëkkee ba toll nangam war nañoo am poste de santé, war nañoo am centre de santé, war nañoo am hôpital. Xëy na diggante boobu du ma fa yàgg, ndax xam nañ bu wér a wér ne Touba li mu war a am ci ay bërëbu fajukaay, li ci des moo ëpp fuuf la mu am, moo xam hôpital la, moo xam centre de santé la, moo xam poste de santé la. Waaye noonu tamit la soxlaa ay jumtuwaay, moo xam ay machine la, noonu la soxlaa ay spécialiste. Kon lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dëkk bi da koo soxla. Waaye am na leneen nag loo xam ne ci laay gën a taxaw, te mu mel ne dañ koo xaw a négliger tuuti, mooy lu jëm ci wàllu fagaru. Mag ñi dañuy wax ne, wolof day wax ne fagaru moo gën faju. Te seetlu nañ ne wopp yi nga xam ne ay wopp faatuwaale la, ñu koy wax maladie chronique, Mi ngi gën a law ci dëkk bi, di gën a yaatu. Démb rek gis naa, wala barki démb ci fan yi, ñuy alerter lu jëm ci feebaru roño. Mu mel ne xeet yooyu bari na te mi ngi gën a law te mi ngi gën a yaatu, te yooyu ñëpp a ci war a bàyyi xel, ñëpp a ko war a def yitte, ñëpp a war a def yitte ci lu jëm ci wàllum fagaru moomu. Xool sunu nekkin, xool surtout li ñuy lekk, suñu lekkin, ndax dafay mel ne ñu baree bari ñu ngi koy wax nii rek, di ko wax nii rek nii, waaye liñ ci war a bàyyee xel dëgg-dëgg des na. Waaye tamit day mel ne gunge gi nga xam ne loxo bu gudd war naa ñëw gunge ci dëkk bi, ñoo di leen xëcc leen teg leen ci aw yoon, ñu def lu ñuy wax ab révolution bu jëm ci dundin wi ak lekkin wi, defandoo ko boo xam ne ñëpp ciy jógandoo, loolu day mel ne daa des lu baree baree bare bari. Te ñoom boroom xam-xam yooyu ñooy faral di wax ne ñetti xeeti lekk ngi nii yoo xam ne bu ci nekk dafay yàq ci wér gu yaramu doomu aadama gi lu baree bari bu fekkee na mu koy jëfandikoo baaxut. Bi ci njëkk mooy suukar. Ku nekk xam na ne ñun ni ñuy jëfandikoo suukar jéggi na dayoo. Bu la Yàlla dimbalee nga dem ci dëkk boo xam ne wala réew moo xam ne ñun ni ñuy jëfandikoo suukar moom du ko jëfandikoo noonu, boo waxtaanee ñoom dugganteeg ñoom xaw a jaxasante ak ñoom, da ngay mujj yéemu ci Yàlla ci ne ñun ndekete ñun wax dëgg xaabaabal nañ ci lekkum suukar. Mas naa ko wax sax ci benn bërëb ne wàññi njëgu suukar, prix suukar li muy am am solo, fexe ba wàññi lekkum suukar am solo, looloo ko gën. Fexe ba wàññi lekkum suukar wàññeeku moo gën wàññi njëgu suukar, donte ñaar yépp baax. Ndax boroom xam-xam yooyu ñoom ñooy wax ne lekkum suukar mooy jeexital ci feebar yu baree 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 bari yi nga xam ne ay feebar chronique la, mooy wopp joo xam ne ñaare comme dal da koy faatuwaale. Beneen bi ci toppaat mooy lekk diwlin niin lu niin. Nun ñi sant Sekk ak ñi sant Jaw jàpp nañ ne ceeb bi li féeg boo dankee diw gi du jaar ci sa baaraam yi di wàcc, bu boobaa la nga ceeb bi ngay lekk neexagut ndax niinut. Te fekk bokk na ci li boroom xam-xam yi wax ne mi ngi ñuy indil jafe-jafe bu rëy. Bi ci mujj mooy lekkum xorom. Ñam yi dafa saf xorom. Ñiy tukki léeg-léeg sax nga taseeg ab soxna ci bitim réew mu naan ñii seen lekk gi daa lewet, wala ñu dugg ci avion ñu jox la lekk nga naan lekk gi daa lewet ak daa nangam nangam, fekk xëy na da ngaa tàmb lekk gu saf xorom ba mu ëpp. Te loolu yëpp ñi ko xam nee nañ ñett yooyu dafa bokk ci yi nii di jafe-jafe. Kon mel na ne lu jëm ci sunu nekkeen, lu aju ci wàllu fagaru, war nañ cee liggéeyaat, war nañ cee def ab révolution. Li tax nag yenn yi léeg-léeg mel ne lu të, nga xam ne dañuy waxtaanee dara mu nekk jafe-jafe, ñëpp xam ne lii jafe-jafe la, ba noppi mel ne kenn mënu koo ba. Li ko waral mooy dañ cee dimbalante wut, te yu jafe yi dañ cee war a dimbalante. Loolu moo tax bu ñuy wax développement social mooy kenn ku nekk dugal sa loxo ci mbir mu jafe mii, ñu boole jàppante ci ay loxo, buñ ko sotee danañ ko mën a daan. Waaye bu ko ñenn bëggee bàyyi wala kenn bëgg a dogu ci ne sama kër du ma ko fa def, te sa waa kër di jonjoo kër gi nga dendal ak kër gi nga dendal, ñoom ñu di ko def di influencer ci moom, loo ko bañ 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 day mujj du ci dolli ku waat, day mujj tamit doo ci mën a mucc. Loolu moo am ci bouillon yi nga xam ne ñu ngi koy wax. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan sama kër kenn du ko fa togg, waaye soxna yi bu ñu demee boxam ko def ko ci ak mbuus wala kii ñëw fexe ba dugalaat ko ci biir. Te bu ñu delloo ci Fawzeyni yi, Sëñ Tuubaa wax na fa bayit bu mat a bàyyi xel, te mooy wan fil wabaa wal balaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Kon da nga ciy dégg ne diggante lekk ak naan dafa lëkkaloo ci buñ ko toppatoowul sàmm ko dinañ ko war a sàmmee, dafay daal di lëkkaloo directement ak ay musiba ki balaa yi nga xam ne mooy tukkee ci xeeti wéradig yaram googu. Bi ci toppaat mi ngi jëm ci wàllu kéew mi, te mooy environnement. Ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bu fa mbooloo dëkkee, ñi am xam-xam ci wet googu sax dañuy wax ne nangami tonne la ñuy liggéey ci mbalit bis bu nekk wala weer wu nekk wala at mu nekk. Te benn programme bu leer bu taxaw ci mbalit mi dëgg-dëgg booy seet amagut Touba, donte service état ña nga fa di dajale mbalit mi, waaye tuuti nañ fa lool boo ko méngalee ak li dëkk bi soxla. Soxna ya fa nekk jàmbaar lañ, ñi ngi bale alxames ju nekk, waaye buñ balee luy génnee mbalit mi. Waaye yooyu yëpp amul jafe-jafe. Lii fi jafe-jafe bi gën a nekkee dëgg-dëgg ci ñaari anam la nekk. Mooy mbalit mi nga xam ne moom la ñuy dëkkee. Da ngay ñëw ci benn quartier nga gis muy am ay taataa yu bari, ndox taataaw ndox sonal leen, ñu jël mbalit mi di ko sëkkee. Am ñoo xam ne danañ dem sax ba bu ñuy def fondement wu kër, mbalit moom la ñuy sëkkee, bu ëllëgee bu mbalit mi wàccee kër gi am jafe-jafe. Te loolu bari na lool lu muy am biir Touba. Benn bi ci topp tamit mooy mbalit mi même bu ñu ko dajalee woon génnee ko ci bitti, nan lañ ko war a def? Te ñëpp maase di wax ne Mbalit kat baat bi ko tubaab di wooye mooy ordure, te mooy or la bu dëgër, ndax buñ ko traité mën nañ cee jële xeeti liggéey yu yaatoo yaatu, rawatina ñiy wax ci wàllu création d'emploi ak yeneen yu ni mel. Te centre d'enfouissement bi nga xam ne moom lañ jot a defar Touba te mu noppi boobaak léegi kenn mënu ko ubbi, jot na ñu teg baaraam ci centre boobu, fexe mu tàmbalee dox di jël mbalit mi di ko traité, ndaw ñi mën cee xëy, mu amaat njariñ loo xam ne dana dellusiwaat ci dëkk bi. Kon boobu dafa bokk ci yi mat a bàyyi xel. Buñ ci doolee nag lu mel ne jëmbatum garab ak fexe ba dundalaat àll yi nga xam ne moo wër Touba, ndax ab dëkk bu ñu bëggee environnement ba nekkin wa mën a ñoŋ, doo fa jàmbat mbooya, doo fa jàmbat poussière bu bari, doo fa jàmbat climat boo xam ne da nga naan day jeexital ci sa wér-gu-yaram, faaw da ngay taxaw ci jëmbatum garab ci biir kër yi, waaye jëmbat garab ci li wër dëkk bi. Diggante Touba ak Daarul Muxti seetlu nañ ne boo fay xool léegi àll bi day weextal, te nagin daa waroon a fekk mu fees dell kii garab, ndax loolu dafay jeexital ci nekkinu doomu aadama yi. Bu ko defee nag ñu jàll ci thème bi nga xam ne moo jëm ci wàllu yaxantu, lu jëm ci wàllu économie am koom-koom, nga xam ne bokk na ci yi ëpp solo yi nga xam ne ginnaaw bi nu waxee ci nit ki ni mu war a bàyyee xel digganteem ak boroomam, ndax benn mission boobu la ñu am, te dëgg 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 développement yokkute mooy nit ki fexe ba yokk digganteem ak boroomam. Waaye jumtuwaay yi tax mu mën koo am nag daf caa bokk mooy liggéey, ndax sëñ bi sax dafay wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Kon day mel ne sàkk lu leew farata la ci bépp jullit, ci ni ñu ko sëriñ bi digalee, liggéey ak jaamu Yàlla, te ñaar yooyu yëpp di benn. Waaye mel na ne yaxantu moomu commerce moo fi gën a siiw ci dëkk bi. Li ëpp ci waa dëkk bi commerce la ñuy def, donte am na yeneen ak yeneen, waaye commerce moomu tamit li ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk dañuy dem bitim réew jëndi marchandise ñëw teg ko jaay. Faaw ñu am doxin yu ñu soppi yoo xam ne bu ñu bëggee mucc ci xoqtal yi nga xam ne mi ngi nuy diir ci sunu kanam te ñu mën koo bàyyi xel, faaw ñu teel a xóotal gis-gis fi te soril ko. Bokk na ci yooyu mooy fi mu ne nii am na ñoo xam ne liggéeyuñu dara lu dul toog ci seeni bërëb di jàngat ak a xool dundinu doomu aadama yi, seenu nekkin, ngir mën a jaar ci ñoom ba mën a am xaalis. Nit day toog fu sori ci àdduna bi di jàngat Touba, di gis na ñoom population bu mel nangam lañ, nii la ñuy dunde, lii mooy seen culture, lii mooy seen aada, lii mooy seen i bëgg-bëgg, lii mooy seen i nangam nangam. Ba ci sax réseaux sociaux yii day dajale ay information yu dul jeex di ko jox ñi moom réseaux sociaux yi, ñu wëlbati ko di ko jaayaat ñooñu nga xam ne ñoo war a jàngat nit ki naka lay dunde ba mën a ñëw jariñoo ko moom nit ki, te mën naa am sax du ko yëg. Loolu nag bu fekkee xóotaloo sab gis-gis di tafakkur bu baax a baax boobu ma waxoon ci njëlbeen gi, lu mel noonu mën na ñëw ba dal ci sa kaw sax ñu lay jariñoo te doo ko yëg, te mën naa am sax danañ ci jéem a dugg tuuti ci biir waxtaan wi. Kon mu mel ne fi jamono toll nii ak ubbiku gi nga xam ne am na, bu ñu jëlee réew mu mel ne Chine, nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ci diggante 1950 jàpp 1960 ci la ñu xeex ak seen bopp, xaw a rey seen bopp ci ne ñoom faaw danañ suqaliku ci wàllu koom-koom, ci wàllu liggéey, li ñuy wax ay usines ñu taxawal ko, moom la ñuy wax industrialisation. Nga xam ne juróoloon na leen sax ñàkk ak jafe-jafe yu metti ba àgg ci xiif foo xam ne nit ñi sax am na ci ñoo xam ne doon nañ génn àdduna ngirub xiif, ngir booba ka leen jiite woon daf leen a naq ci ne rek faaw danañu war a mën a développer jaaree ko ci industrialisation. Loolu nag jural na leen tey jii ñu bokk daanaka bu ñu nekkut numéro 1 tamit jege nañ ko ci wàllu production, ndax àdduna bépp ñoo leen di fournir. Te mu mel ne léegi fi mu ne nii sénégalais yu baree baree bari ña ngi fay dem di wuti am njëgg di ko indi ci dëkk bi, di ko indi ci réew mi ñu koy jariñoo. Opportunité bu rëy nag moo ci am ci buñ ko xamee man ko exploiter, waaye nag ab safaan la mën a jur ci buñ ko xamut. Opportunité bi ci am ñu mën koo jariñoo mooy mën nañ cee profité ñun ñii li nu Yàlla defal ci ay xeeti jumtuwaay, ay xeeti mbell yu ñu am, mooy li ñuy wax ressources yi nga xam ne Yàlla dogal ñu am ko, ñu mën a sukkandiku ci ñoom, mën a exploiter suñu ressources yooyu, mën koo jariñoo. Bu ñu waxee taxawal ay bërëbu liggéeyukaay, moo xam ab usine la wala lu mel, ñu bari ci ñun dañ koy déggee déggiinu li ñuy gis léeg-léeg ci télé, mooy li ñuy wax robotique, li ñuy wax automate, mooy def lu sophistiqué loo xam ne ay machine rek a cay nekk di ca yëngu, wala xereñteef gu kawe goo xam ne da nga naan lii moom mënuma caa egg. Te fekk ne léeg-léeg nit boo jógee fii dem Chine, mën ngaa dem ci benn industrie bu rëy, nga daan ko déggee tur wu rëy, te boo demee ay nit képp ngay fekk ñu toog yor seeni loxo di am lu ñuy liggéey loo xam ne yow da nga naan lii mën naa ko. Lan moo tax defoo ko? Mooy xëy na xamoo ko woon, Wala nga jàpp ne nose gu toll noonu mën naa am àggagoo fa. Kon li ma bëgg a wax mooy tuuti jumtuwaay mën nga cee tàmbali li ñuy wax industrialisation, te mooy di taxawal ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne yuñ mën a teg baaraam la. Loolu nag buñ ko xamee teel cee jëm moo nuy dimbali ci at yi ci suñ kanam. Buñ ko defut, importation bii nga xam ne moom la ñuy doxal te léegi mu ubbeeku ubbiku goo xam ne jàpp ni goo xam ne daanaka ñu baree bari ñi ngi dem di wuti marchandise di ñëw, yamatuñ ca, waaye ña ñuy fekki ñoom it ñoom ñooy jël seen marchandise ñoom ànd ak ñun ñëw. Boo sampee ñu samp ci sa wet di man amaana loo xam ne mënoo ko. Duñ ca yem, léeg-léeg sax ñoom dañuy jël seen usine wàññi ca dara ñëw samp ko fii ci réew mi di fi liggéey lu mel ne la nga daan jëlee ci bitim réew. Bu yàggee yow mi nga xam ne ci jële bitim réew képp nga yaakaaroon, buntu boobu day daal di sakk. Bokk na ci li la ci mën a dimbali mooy nga teel a taxawal yow it ay bërëbu liggéeyukaay, jéem koo teel a tàmbali bañ koo waaj, ndax teel a tàmbali googu day tax fa ngay àgge ci war koo soxla dëgg-dëgg fekk nga dajale ci expérience bu bari bu la mën a dimbali. Kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel. Beneen bi ci toppaat te ma waxoon ko léegi ci njëlbeen gi mooy boole gi nga xam ne war nañ koo boole suñu bopp ci dimbalante. Activité yëngu-yëngu bii aju ci wàllu yaxantu dafa laaj ab dimbalante bu yaatu, ndax ñu bari ci ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk dañoo jàpp ne rek mbir mi concurrence la ak wujje la wala ab course la. Dëgg la naam, mënu cee ñàkk, waaye ñi nga xam ne àgg nañ ca dayo ba li mel ne ay xeeti concurrence ak wujjeeg yooyu dañ koy jël teg ko ne daal di indi leneen la ñuy wax ab lëkkaloo. Coopération la ñuy def, association la ñuy def, di fexe di def ay mbooloo di dajaloo, te mu mel ne daf ñoo jafe sax ñun. Néew na lool fii nga gis fi ab bërëbu liggéeyukaay boo xam ne dañ ne bii day ak njaboot a ko bokk, wala ñu ne bii ñaar ak ñett wala fukk wala téeméeri ni ñoo dajaloo boole seeni doole taxawal ko muy dox. Daa mel ne loolu moom suñ cat la, waaye nag buñ jàppee ne mënta nekk rek duñ ko def mukk, waaye buñ jàppee ne mën naa ne, même bu fekkee am na ñu ci jaar réussir uñ, ñeneen jaar ci réussir uñ, loolu tekkiwut ne mënta ne, ah kay mën naa ne. Waaye li ma bëgg a wax mooy loolu noonu ñu war a bàyyi xel ci dimbalante googu ci aju ci wàllu yaxantu mi. Lim ñuy jural mooy day tax ba bu fekkoonte ne yaxantu bi day ab dëkk, day tax ba dëkk boobu gën a naat, day tax ba gën a yaatu, ba ñi ci nekk gën cee mën a gis seen bopp. Te bu boobaa yow mi nga xam ne yow da nga cee nekkoon jàpp ne da ngaa féete kaw wala da ngaa ne ci course, dimbali gi ngay dimbali kii la féete suuf ngir mu dox, yow loolu sa yokkute lay doon, boo ko xamee ak nga bañ koo xam, ndax mooy tax liggéey bi mën a dox, mën a yaatu ba activités yi gën a développé. Bu boobaa yokkute gi ñëpp a koy marché yëg. Loolu moo tax dañoo war a wàññi bu wér a wér a wér concurrence bi, compétition bi, jëm nag ci ni ñuy def ba boole doole yi ak di jàppalante. Waaye jàppalante googu du mën a nekk lu dul ne dafa am luñ jël teg ko ci kaw taabal ji, bàyyi ko xel, mooy ak njub. Ndax léeg-léeg nit danaan man de am naa projet, am naa naal bu rëy, waaye sama jafe-jafe mooy awma financement. Keneen wax loolu, keneen wax loolu, mooy dañuy jàpp ne bunt yi daa tëju. Te fekk ne bu fekkonte ne njub googu lawal nañ ko ci suñu biir, soxlawut ñuy wuti financement ci feneen. Te loolu xëy na dinaa ci ñëw léegi sax, lu mel ne banque yi. Te mu mel ne buñ ko doon jàppalante ci suñu biir, da nga gis koo xam ne am na ci stock marchandise moo xam ne lam ci yor bari na lool, lim yàkkamti mooy ku ko ci dimbali mu jar. Am koo xam ne mën na cee jaay lu bari, waaye amut moyens yi mën koo ñëw jënd. Mënoon naa ñëw ci wax ci moom, waxtaan ak moom, confiance dox seen diggante, mu jël ko jox ko mu jaay delloo ko. Waaye ginnaaw njub googu wàññi ko na wàññi ko goo xam ne koo lebal mu jaare fa daw, koo lebal du la fay, da ngay mujj nit day ñëw di la wax dara lu wér, nga xam ne kii xëy na mën naa am li muy wax wér na, waaye ña jiitu woon ci yow te la ñu waxoon defuñ ko, mooy tax kii li muy wax doo ko mën a def. Loolu moo tax sax léeg-léeg ñu naan xolub commerçant wala wut ko xaalis day wow, te fekk xëy na jaar-jaar ya mën naa am moo koy waral. Kon njub googu bu ñu fexe woon ba soññante ci, dimbalante ci ba mu gën a màgg, danañu mën a dimbali ba yaxantu mi gën a mën a dox jëm kanam, te danañu mën a dimbali ba xoqtal menaces yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam di bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi, ñu gën a mën a takkatoo waajal suñ bopp ba mën cee mucc. Bokk na ci yooyu mooy li ñu jot a am ci ay bërëbu liggéeyukaay, ñu gën di ko fonk, di ko gën di ñoŋal, di ci gën di jàppalante. Fexe ba kenn ku nekk ci ñun lépp looy yëngu nga jéem a fexe ba jox ko koo xam ne mi ngi féete ci dëkk bi. Loolu bokk na ci liy dimbali dëkk bi ci anam gu mu mën a doon. Léeg-léeg nag dana bari ci ñun ñoo xam ne dañ naan lii maa ngi ko defarloo ci Dakar. Dëgg la, biir Sénégal la ñu nekk, waaye ginnaaw dañuy waxtaane développement wu Touba, kon faw dañuy wax rek li nga xam ne moo concerné Touba. Jël mbir rombale fi koo xam ne mën na ko te fekk féete ci dëkk bi, nga dem di ko jox keneen, loolu bokk ci li nga xam ne développement interne bi ñuy wax ci la bokk. Waaye beneen bi ci toppaat mooy bërëb yi nga xam ne moom la ñuy yëngoo, ñu gën koo bàyyi xel. Touba la fa nekk ci ay marché bari na lool lool sax, waaye marché yooyu Ndax ñi ngi dox? Ya ca ëpp doxuñu, waaye ya cay doxakus néew nan lañu mel? Marché boo ci dem, xaye di ga jéggi na dayo ak ñàkk a nosu ga, manque d'organisation, jaxasoo ga jéggi na dayo, jéggi dayo goo xam ne léeg-léeg da nga gis, da nga waxtaan ak kilifa wala kenn ci koo xam ne ci dëkk bi la nekk, doonu mag, mu ne la: man de ba ma gëjee marché Ocass ak léegi mën na 20 at, kii ne la mën na 10 at, kii ne mën na, ndax lan? Dafa naqaree dem. Te loolu waree son na cee mën a def ay politique, ay liggéey yoo xam ne dina tax marché yooyu ñu suqali ko ba mën a gën a jariñ la tax ñu samp ko ci gox bu nekk. Ci misaal, te loolu mën nañoo sukkandikoo ci baat bi ma doon wax léegi, kilifteef gi ma doon wax léegi, ne bokk na ci lii mën a dooleel suñu yokkute mooy saa su nekk ñuy sàmm ak a waggar kilifteef gi. Xalaat leen tey bu fekkonte ne màggalu Tuubaa dafa jot, ndigal tukkee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a fàggu ay foyteef yoo war a dalale say gan ci màggal gi, sëriñ bi nee na na nga ko jënde ji marché sàngam, daan ñaanal na la ca barke, ñaanal na la ca ngërëmal sëriñ bi, dana tax sax màggal nga gën koo mën a jekku. Bu boobaa marché boobu mën na faa jaar suqliku ba faw ci wet googu. Te loolu dafay dugg ci catégorisation wu produit bu nekk ñu koy jaayee ci benn marché, te dëkk yu développé yépp noonu lañu def. Loolu dafa mel ne ay éléments la yoo xam ne ak yeneen ak yeneen bu ñu ci jaaree dana war a mel noonu. Boo demee ci marché bi ñu duppee Mame Seynabou Ndiaye, nekk fële ca yoonu Njurul, nekk ñaareelu marché ci Sénégal ci njaayum légume, ndax ginnaaw marché Rufisque wala Thiaroye, dama xamut bu mu ci doon, boobu mooy deuxième bi. Te fi mu toll nii boo fa demee ba romb ci mbedd ma képp, boo fa xoolee sa yaram mën naa daw, waaye bu tawee ba tooy boo gisee lañ fay jaay sax sam xel mën naa teey. Te loolu moo am ci biir marché Ocass bii fa ñuy wooyee marché Ndiobène Taï. Xaye di googu dañoo war a takktoo jóg ci bu ñu bëggee bàyyi xel ëllëg, ndax da ngay toog ba mu yàgg keneen ku am doole jaar feneen ñëw samp grande surface, bërëbu liggéeykaay bu mag. Bu ko defee ñenn ñi di ñaxtu, di jàpp ne day néewal doole wala day tax seenub liggéey du jëm kanam, te fekk ne xëy na ni ñu waroon a waajale suñu bopp, takktoo joxante loxo yu mel noonu ñu mën koo waajal. Boo munta def grande surface, nga fexe ba sa marché def yaatu, ubbeeku, am ay mbedd ci biir, ñay jaay ci ay table mën a am table yu rafet yu ñu nos, yu ñu organisé, ku yor ab pousse-pousse mën koo jaarale ci biir dawal di dem ak dikk, mu doon fu nit ñi xemmee ma dem, mu doon foo xam ne tamit ña fay nekk, mu doon foo xam ne ña fay nekk danañ fa sawar a nekk, liggéey ba di dox, man di ubbeeku. Yooyu dafa bokk ci yi mat a bàyyi xel. Manque, maanaam ñàkk a nosu googu ak xaayadi googu may wax noonu, bu ñu seetloo dañ ci dolli sax leneen, mooy risque ñàkk kaaraange gu metti goo xam ne moo am ci suñu marché yi, rawatina fu mel ne marché Ocass. 10 at yi nga xam ne moom la ñu génn, di ko tàmbalee 2016 ba 2024, 10 at yooyu marché Ocass lakk na fi juróom-ñaari yoon. Nga xam ne boo koy séddale ci 10 at yi dafay mel ne at ak genn wàll gu nekk marché bi dana lakk. Te day mel ne at mu jot bu fa ak lakk amee, sapeur pompier ñëw fay, ñu dajaloo waxtaan daal di xas ne tey moom bi yoon danañ ci jóg, danañ ko defar ba tàmbali, waaye buñ ca jógee mu mel ne tey la wàllu gën a aay. Fi mu ne nii may waxe yéen, boo demoon biir marché Ocass ci mbedd mu mag mi ñuy wooyee 28, ngir nga dox fa ak sa tànk jafe-jafe la. Ña fay liggéeyee gënalu leen, ñi nga xam ne ñoo fa ami place, maanaam ñi nekk ci mbedd mi gënalu leen, ña fa ami place gënalu leen, te ba noppi kenn ku nekk sam xel dalut, ndax jàpp nga ne jamono bu nekk musiba mën naa ñëw moo xam ne ndax dara luy tee musiba ma mën a am defuñ ko. Amul benn sabablu boo xam ne def nañ ko muy tee jéyee ju mel ne ak lakk bañ faa am, defuñ ci dara. Te loolu ñun ñëpp ñoo maase di ko dund. Te li ci yéeme mooy marché Ocass mooy bërëb bi nga xam ne moo ëpp fu aw nit di liggéeyee ci biir région de Diourbel. Mooy bërëb bu ëpp lu muy dajale ci am koom, li ëpp ci alali dëkk bi ak alali région de Diourbel sax bu la neexee ne foofu la concentré wu. Ba noppi ñu sàgganee ko noonu, mu ñàkk kaaraange, ñàkk a nosu, xayadi, pëccëxoo gu dul jeex am fa. Lii wax dëgg bu ñuy wax ci war a ak yokkute, bu ñuy wax ci yokkute ak xalaatal ëllëg, ba noppi dëkk ak lu mel ne day mel ne kon yëg-yëg yi war a daje ci suñuy bopp, yëg-yëg état d'esprit bi ñu war a am ngir mën a jëm ca kanam, ngir mën a jël dëkk bi méngale ko ak li ni ko borom sance woon. Nga xam ne wax nañ ne juróom-ñaari at yi mu fi njëkk dëkk, dëkk bi nosoon na ko mu seet seetin woo xam ne benn bant sécurité boo ko bëggoon doo ko mën a am. Day mel ne delloowuñ ko foofa, ndono loolu ñu waroon a dolli ci donn ci moom des na lu bare bari ci wet googu. Mu mel ne tamit jàppalante gi ma doon wax léegi ci sunu biir bokk na ci misaal ci biir marché boobu am na fa bërëb boo xam ne ab banque dafaa nekkoon, dem ba mu yàgg mu jóge fa, espace bu yaatu la, fi mu ne dara nekku fa, am ñax moo fa sax, barax lañ koy wax wala njëmb.
Moo xam ne am na ñu jàpp ne sax am na yu yëngu ca biir ngir ñàngum ñàng ak ndoxi taw taw ya fa, ndoxi taataa ya fa nekkoon, te kenn defu fa dara. Te xëy na bu ñu ko yëkkati woon mën nañ ne ah financement, waaye bu ñu defoon projet bi tey xalaat ko ne kii de ku ci def 200 millions wala 300 millions mënees na koo tabax, wala 400 wala nu mu mën a toll, def ko centre commercial boo xam ne benn, ñaar, ñett ba ñeenti étage bu ko laajee mën nañ ko ko def. Ñu ne kat léegi alal ji lañ ko war a defee, def nañ ko ay action, ay pàcc teg ko. Kum neex mën ngaa ñëw jënd ci 10 loxo mbaa 5 loxo mbaa 20 wala 100. Buñ ko tabaxee bu ëllëgee lu mu jur cim koom lu toll ne lañ ci joxe woon lu toll noonu mën na dellusiwaat ci sa poche ba faaw. Loolu buñ ko defoon ci saa si nangami nit ñoo ñëw taxaw génnee xaalis bi ñu tabax ko. Fi ñuy wax marché bu njëkk ba nga xam ne moo tàmbalee ci njóobentaay bi dem ba fa ñuy wooyee marché forot, dañ fay jaay ay yére, xëy na turu cosaan la. Boo ko xoolee dafay toll ci 24 000 mètres carrés, 2 hectares daanaka ak genn wàll moom lay tollool boo ci génnee tali bi traversé ci biir. Anam gii ma wax léegi ndax mënuñu woon a xalaat jaar ci jéem a tabax diggante boobu. Xalaatal tey bu ñu ko defoon taax moo xam ne def nañ ko ñeenti taax ci kaw, def ñaar ci biir suuf, moom la ñuy wax sous-sol, yenn yi nekk ay parking, yenn yi nekk ay dépôt. Première bi nga ne ñiy jaay nangam ñi ci nekk, deuxième ba tailleur ñoo ciy nekk, troisième ba ñay def nangam ak nangam. Xeetu méthode organisation boobu mooy bi nga xam ne moom ngay fekk ci dëkk yi nga xam ne ñun dañuy toog fii léeg-léeg di leen ñee ci ak jëm kanam, te fekk liñ leen di ñeewee mi ngi ci suñuy loxo, waaye yëg-yëg bi moo desee maase ak ñu xam ne développement ñëppay maase dugal ci seen loxo. Xalaat boobu boo ko tegee ba noppi mën ngaa dem ba ci biir sax ne bâtiment bu toll noonu sax xëy na def ko foofu ak ni mu jegee biir penc mi, loolu daf la yóbbuwaat ci xalaat bu sori ci ne Jumaa Tuubaa ji ni muy màggee ak ni dëkk bi bindoo ak ni marché Ocass doone attraction boo xam ne li ëpp ci waa dëkk bi bu ñu xëyee di yaxantu marché ba lañ jëm, moo tax auto transport yëpp fa la ñu joyal jëm. Loolu laaj na beneen xeetu organisation boo xam ne xëy na lu sori lay doon, lu sori, waaye li war a bàyyi xel la, ndax ci kanam tuuti dana indi jafe-jafe boo xam ne pour mu ànd ak nekkinu dëkk bi ak ku jëm kanamam mën naa doon jafe-jafe. Bokk na ci yi nga xam ne tamit mat nañ koo bàyyi xel ginnaaw bi ma génnee lu jëm ci wàllu yaxantu ba ma doon junj léegi, te ma doon wax léegi lu jëm ci ay machine. Am na fi secteur yoo xam ne laaj nañ ñu gën koo développer, ndax boo jëloon tey lu mel ne ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu menuiserie yi, defar ay meuble, li ëpp ci meuble yi ñuy jëfandikoo dañ koy importer mu jóge bitim réew, te am na ay jumtuwaay yu ndaw yoo xam ne boo ko amee mën naa yokk bu baax a baax sab liggéey, rawatina jamono jii nga xam ne li ñuy wax ay contreplaqué mélaminé am na. Li ci des mooy jënd ay jumtuwaay. Mën naa ci tudd benn li ñuy wax machine CNC routeur. Xeetu machine la boo xam ne dañ koy programmer ci ordinateur, ni imprimante di imprimer ci këyit, moom noonu lay yettee dénk wa nga ko jox wala contreplaqué ba nga ko jox, te loolu xarañteef da koo soxla. Noonu nga koy fekkee tamit ci fer, ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci fer. Commerçant yi nga xam ne tamit dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a yem képp rek ci dem jënd bitim réew ñëw teg jaay, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut participer wuñ dëgg dëgg ci li yokk ko mu dëkk bi, wala ñu dem ba jekk ko jënd suuf tabax benn bâtiment di ko louer. Li war a am mooy bépp action booy def nga fexe ba mën a employer ay nit. Loolu bokk na ci li ñu mën a dimbali. Anam gi nga xam ne tabaxee nañ ko centre commercial yi mën nañ cee taxaw, waaye yooyu yëpp day doon yoo xam ne yu xaw a gudd lay doon. Waaye daal yéem naa koo xam ne 20 at a ngi nii muy dem bitim réew di jënd marchandise ñëw te taxawalut lu mën a defar puso wala pont nga xam ne neex naa defar lool, wala lu mel ne ab pelle wala ratu wala yu ni mel, te jër ta xeeb, ndax boo ci tàmbalee bu ëllëgee nga def leneen. Bu ko defee ñu jàll ci lu ñuy wax mobilité urbaine, te mooy dem beeg dikk bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi ak lu mel ne yoon yi nga xam ne moom la ñu am. Bu ñuy jàngat biir Touba, ñaata xeeti jumtuwaay ñoo fa nekk ñuy xëy di yóbbu nit ñi ñuy dem ak dikk? Xeet yooyu ñaata xeet lañu, nu ñu toll ak ndax doy nañu? Li tax loolu mooy yokkute gi ñuy waxtaane ñaar rek kay am, mooy benn nga téye ko, encadré ko, ñoŋal ko, fexe koo teg ci ni nga bëggee muy dox ba mën a tolloog yow fi nga toll, wa illaa nga bàyyi ko moom mel ne luy tuñ tuñu di doxal boppam rek, nga xam ne newut ci loxo kenn yoru ko. Am na secteur yoo xam ne boo ko jàngatee ci biir dëkk bi day mel ne noonu la demee, day mel ne kenn yoru ko, nekkul ci kenn ku nekk rek da nga koy defee na nga ko yëgee rek, mooy loo xam ne kenn encadré wu ko. Boo ñëwee ci suñu transport bi da nga ko fay fekk, ndax da nga fa fekk charrette muy loo xam ne moom la ñuy njëkk a tudd, waaye bokk na ci bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne tamit moo ëpp lu muy jël ci aw nit. Moo tax dees cee war a def pexe, dees cee war a def pexe, danaa ci ñëw. Da nga fa fekk lu mel ne xeeti oto yi nga xam ne xaw ma wan tur lañ koy wooyee sax, Nga xam ne dañuy ubbi bunt ba, jël aw yat gàll ko ci, jël ay banc dugal ci biir, nit ñi daal di dugg ci biir. Mu mel ne am na benn sew sew bu ci am, sew sew bu ci am boo xam ne wuute na lool ak li ñu war a sàmmee ndono li, te mooy góor ñi ak jigéen ñi ni ñuy tampaloo ci biir oto yooyu. Nga xam ne da nga gis sax góor goo xam ne ab tànkam da koy roof ci biir tànkub jigéen ngir pexe amut. Te loolu bu ñu maasee woon yëg ne lii, yëg-yëg bi daje ci ne lii wërta demee nii rek, ci saa si mën nañ koo dindi. Waaye noonu nga fay fekke tamit oto tata yi bokk na ci yi tane, nga fekk fa beneen oto bu ndaw boobu nga xam ne vert blanc la, am na ñu ko doon jiiñ Touba ca kanam sax. Fekk fa sax léegi moto yoo xam ne ñetti pneu la ñuy am, ñu commencé yeb ay nit, anam gu ne nga fay fekk. Te mu mel ne li ma doon wax léegi ci ne opportunité la, maanaam am na tolluwaay boo xam ne war nañ cee profité, mooy ubbiku yi nga xam ne dëkk bu mel ne Chine ubbiku na. Xalaat bu baax, damay joxe misaal ci ne tey bu fekkonte ne menuisier métallique yi wala soudeur yi, tôlier yi ak ñi nga xam ne ay mécanicien lañ, lëkkaloo nañ taxawal benn këru liggéeyukaay boo xam ne ni ñu koy tuddee mooy dañ naan dañuy def lu ñuy wax wàllu recyclage. Dañuy liggéey ay oto, di liggéey ay jumtuwaay yoo xam ne charrette yi dañ koy mécaniser, motoriser ko, mu am moteur man di déplacer wu di yeb nit ñi, ñu tekki fas yi noppal leen. Nangami at a ngi nii fas yaa ngi dund ab coono ci dëkk bi, donte ci jumtuwaay yi nu suñu borom tàggatal la ngir ñu war leen a jariñoo. Waaye ab dëkk buy màgg, màgg googu dañ koy méngale ak ab tolluwaayam, ndax mbir mën na yokk te fekk du développement. Ci misaal, Touba teen yi mu njëkk am tey, bu fekkonte ne yokkaat nañ ci 100 wala 200 wala 500 teen, du tax mu doon développement boo xam ne méngoo na ak tolluwaayu dëkk ba. Moo tax bi ñu soxlaa forage war a am, dañoo jógee ci teen defar forage. Noonu la ñu war a bàyyikoo ci xeetu transport bu mel ne bii nu yor nii, jàll ci bu ko gën, ba noppi nag te li nga xam ne mooy saqaafa bi nekk ci wet googu. Ndax am na réew yoo xam ne ci seen wàllu développement, li ñu amoon ci ay cosaan, biñ demee ba jamono ñëw, dañoo jël li jamono indi boole kook la ñu amoon ci cosaan, mu doon loo xam ne day doon lu ñuy moomale dëkk boobee, mu doon seen patrimoine, seen ak moomeel. Damay faral di wax ne am na xeeti oto yoo xam ne moom la ñuy gën a miin ci ay voiture de golf lañ leen di wax, nga xam ne ñaare ñiy def golf dañ koy am, xeetu voiture la comme suñu voiture yu njëkk ya, waaye au lieu muy am benn bangu traverse.